Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu café nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi nee li gaal gi yeba yéeme te doy waar. Ubbi L'Observateur, waa ji ci jëmi boppam la mu def musiba mbaaba kumba ba musiba mbaaba kumba jeex, nit du ko dàqa def fonteef ak ñaawteef. Waa ji li mu def kay moo di di xool ak xemmam ki nga xamante ni moom moo di jabaru xarit bi lay weetete. Ndekete waa ji li muy dem ca kër xarit bi yépp, xel maa nga ca jabar ja. Yëgle kaay bi ne ba noonee la ko daal di violé, yéemu ca mu daal di koo ëmbal wépp liw. Moom daal violé na jabari xarit bi ba noppi daal di ko ëmbal. Moo kii lu ko dal bëgg jigéenam feebar. L'Observateur yëgle kaay ni ma feebar yi nga xamante ni moom la gouvernement bu bees bi war a fekk ci askanu sunu gaal fas yéene koo faj, askan wi di ko jàmbat. Gouvernement bi bokk na ca wàllum wér-gu-yaram suuxe lool ci askanu sunu gaal, gouvernement bu bees bi war ko wàllum mbay ak napp ak càmm. Yëglekaay bi ni ma wàllum tàggat yaram dinañ ci ñëw ba ci li nga xamante ni yëglekaay bi ne moo di wàllum yoon, justice. Enquête yëglekaay ni ma kadu ko dénk ci réew mi, kooko Ismaïla Madior Fall lay wuyoo, moom la ñu jox wàllum yoon, donte tegale na ñaari defet ci élection locale yeeg législative yi ca Tëngéej. La tax njiitum réew mi tabb ko daal jox ko bile poste moo ko xam. Yëglekaay bi ni ma am na procès yu koy xaar, bu ci mel ni mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yëglekaay bi ne di ay procès yu tàng jër, bu ci mel ni procès Barthélémy Dias. Vox Pop yëglekaay ni ma Barthélémy Dias kay mbiram ci mbirum Ndiaga Diouf mi yéeme na te doy waar, di mbir moo xamante ni ba mu ko daree topp boobaak ni ni toll na ci 10 at ak 9 weer, mbir mi leeragul. Bu doon ni ceeb bu sedd guy la bu na ci bool la, fas yéene nañ ko yëkkati teg ko ca taal ba tàngal ko ba mu tàng jër ni ki suba ak jàmm ak salaam. Moom ci jëmi boppam Barthélémy Dias ñàkk nar a gunge bokk na ca mboole seen député yi nga xamante ne ña nga ca Yewwi Askan Wi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma biral ko ca kaw, lu tolloo 52 député ñoom ñi ngi ci ginnaaw Barthélémy Dias ni ki suba ak jàmm ak salaam. Ñoom ñëpp nar nañoo tàkk bu dëgër ànd ak moom dem gunge ji ko ci mbiram Ndiaga Diouf mi lee. Tribune yëgle kaay sampub laajam di laaj naan Barthélémy Dias ibnu Sampol Dias mi ndax day mujjee ca prison bam déet? Li ci am ba des daal moo di niki ëllëg ak jàmm ak salaam lépp dina leer naañ ñi ni aw bëccëg. L'Observateur yëgle kaay ni ma li leer moo di juróom-ñeenti député yooyu Benno Bokk Yaakaar quitté nañu li nga xamante ni moo di assemblée, ndax kat tabb ya nga xamante ni moom lañ leen tabb yeneeni poste. Ah, daa ëpp di bëgg a doon député doon leneen kat day yéeme te doy waar. Député yi Yewwi Askan Wi, yëgle kaay bi ne ma ñoom ñu taxaw ni surtout ni lu nangu benn yoon yenn cumul de mandat yi nga xamante ni moom mooy am ci réew mi le lu nu ci góobee gar ko. Est-ce que Sitor Ndour manu jàpp ni daa góob bay gar? Yëgle kaay bi neen la muy gar ma ngi koy gara ca prison ba. Yëgle kaay bi di L'Observateur ni ma moom Sitor Ndour ba néga ni ma ngi ca prison ba ci cas bi nga xamante ni moom lañ ko doon jiiñ di wàllum viol. Tey Tribune yëgle kaay ni ma Patrice Talon day moom ne violé wut lu am, ndax nee na kat du am li nga xamante ni moom moo di ñetteel bi mandat, ca ñaar ya mu am lay yem. Tribune yëgle kaay ni ma ndax li ñu ŋaw te ŋaw te ka coow ak a wax ci wàllum troisième mandat bi, Patrice Talon mi ndax wunul yoon wi njiitum réew mi président Macky Sall. Tey sunu réew mi, Les Échos yëgle kaay ni ma bu weesoo député Yewwi Askan Wi nga xamante ni ñoom ci seen jëmi bopp jóg nañ ngir xeex ak waa Benno Bokk Yaakaar, revue de presse du jour ko xamle dem sax ba naan ñun duñu nekk ci péncum ndaw réew mi di assemblée mel ni ay statut, déedéet, waar wan fa askan wi jox dinañ ko bay ba mu mat, dinañ ko góob, dinañ ko gar. Vox Pop yëgle kaay ni ma xawma ñande, waaye ñii ma lay waaja limal moom bu ñu xëyee suba ba ngoon jot ci li ñuy dox moo di luy xeex troisième mandat ci réew mi. Waa FRAPP France dégage, waa M23 COS, ñi nga xamante ni seen slogan mooy Macky dégage, gor ca wax ja, 2024 c'est fini. Ñoom day neeñu lépp lu ñu mën laa la wax dinañ ko def ngir njiitum réew président Macky Sall bañ a am troisième mandat, jaral ni leen sax ba garab yi fàq suuf si jalaañoo. Vox Pop yëgle kaay alkàddu gi Mamadou Lamine Massaly mu ni waay waay ñii nañ ñu dimbali waaye bu nu ray. Borom Union pour une nouvelle république ne ñii li ñuy wax ñun dañu koo talul, ñun taluñul benn yoon li nga xamante ni moo amoon ci réew mi ci mars 2021 daal di amati ci réew mi. Doy na sëkk coow leeg violence bi, saa su coow amee sunu doom yi ñoo ciy faatoo, waaye lii doy na sëkk laa wax. Mamadou Lamine Massaly ne mbir mi nañu ko bàyyi ak la loi du Conseil constitutionnel. Mani suñu réew mi ay loi ci ne ak ay normes yooyu ñëpp ko war a respecté. Cey Sénégal sunu réew mi, yëglekaay bi ni ma yàlla pitié moom ñam koy wax du ñeen ñu dul gaynde yi, Lions yi, équipe nationale bu Sénégal. Ay jafe-jafe laa wax ba jafe-jafe jeex, équipe nationale bu askan sunu gaal équipe du ko ëpp jafe-jafe ci àdduna bi. Da ngay seet lii rek, équipe boo xamante ni ndaanaan yi ponkal yépp lañu forfait. Est-ce que Edouard Mendy ci jëmi boppam sax moom ci jëmi boppam may góol ba ci ñaari match yi nu jëm? Yëglekaay bi ne ma ka nga xamante ni moo di doomi Khalilou Fadiga di Noah Fadiga, askan sunu gaal gi yépp doon ko laajte ba mu tàbbi ci équipe bi, yëglekaay bi ne maa ngi cay jafe-jafe. Stade yëglekaay ni ma moom Mendy yépp kay dañ leen a forfait. Record ni ma ñoom kay duñu football ci match amical bi nu jëm le 24 septembre. Nu équipe bi kay bëri ay manka ki nuxuj nuxuj, foo laal ñu ni daa wopp, koo ci laal ñu ni daa blessé. Yëglekaay bi ne ma moo taxit Gomis, Ballo Touré, Nampalys Mendy, Pape Matar Sarr ak Bamba Dieng war nañoo wone seen bopp bu baax a baax a baax ci match yi nga xamante ni moom la askanu sunu gaal am te nu jëm ca. Góorgóorlu leen te xam ne bu nu wattuwul sax Coupe du monde gi nu jëm yéen a nar a nekk suñuy yaakaar. I Qatar 2022 gi ñu bare bare bari jàppan nañ ne dinañu dem te boo wattuwul seenu dem dootul am. Sunu joueur bi wone boppam brillant woon lool ci Coupe d'Afrique des Nations ba, kooko Saliou Ciss lay wuyoo, ndax dina demam déet? Du dem. Cey lii keneen ka mënu leer ni du dem te waajal na ba noppi, kooka Matar Ba lay wuyoo. Yëglekaay bi ni ma gouvernement bu bees bi moom bokk.
Ci nekkutul li nga xamante ni moo di ministre des sports, ka ko nekk kooko Yankhoba Diattara lay wuyoo. Est-ce que askanu sunu gaal ñëpp naan ana lan moo tax Matar Ba ñu dindi ko, moom mi gagné Coupe d'Afrique des Nations, qualifié Coupe du monde? Moo ndax sport football dong la. Waa sunu làmb yëglekaay ni ma Macky Sall kay, Ali Ndiaye yëkkati na ay kàddu ne fi mu teg tànkam ba remplacer Matar Ba moom dong ko xam. Ñii de li ñu def, bu ñu xamoon ne lii la leen di jural, duñu ko def. Yëglekaay bi ni ma ca Mbuur lu tolloog 723 tonnes ci ciment lanu fa ngoy jàpp ko, saisir ko laa la wax, ndax kat yokk wi nga xamante ni moom la ko ñàkk fa doon jaay dëkkee të dakal. Maa la ko wax de, tere tere mu të bàyyil mu gis jant ram ram so xëcc bu daggul di say laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi békk waaye itam kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout buur siin la. Nee naa leen ay ca ñu daal leen di bigge bu baax a baax a baax. Café gi dañ koy naan tey ba simu loxoog moom. Man ak yéen namoon naa leen, yéen a ma raw, xam naa loolu. Màggalum jàmm ak salaam, di ñaan li nga xamante ni moom moo ci am di ay accident, ña fa accidenté, Yàlla suñu borom moom leen, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Waaye itam ña fa jël ay gaañu gaañu di ay blessure ci accident yi, Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala fëgg seen bopp, wéeral seen i cër ba delloo leen ci seen i mbokk. Mbokk yi, ñuy ñaan bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni moo di ña fa ñaan mboole seen lu baax, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daal di koo def. Touba sax kenn du fa dem di ñaan safaanoo, kon dañuy ñaan ñaan yi Yàlla suñu borom daal di kaa def. Di jaale nag umma islamique bi yëpp ki nga xamante ni moom moo di également imam Moustapha Guèye. Waaw, imam Moustapha Guèye, El Hadji Moustapha Guèye, ñu ngi koy jaale umma islamique bi yëpp. Moom mooy président des imams et oulémas du Sénégal. Wuy ji na boromam ni ki démb, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Nuyu naa ñëpp, bëggee ñëpp. Café gi dañ koy naan, nox naa leen, dañ koy naan ensemble ñun ñëpp. Waaw, ayca, ku am kaasub café boo guux teel. Waaw, café gi dañ koy naan tey moom, dañuy simbaleexu. Waaw, ah waaw, dama leen a namoon kat, dama leen a namoon loole waay, namoon naa leen lool. Xam naa ni nag yéen a ma raw. Liñ naan doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Waaw, li nu nekk ci màggal geek ba nu ñibbiseek lépp, ñu ngi leen di xalaat, sunu xel yépp ne ci yéen. Ah, man nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Diop, Aboubacar Dabo sama waaji, maa ngi koy bëggee. Papa Diop, ah, borom Mali Bamako, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Papa Thiaw sama xarit la. Omar Diallo maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam. Pape Oumar également, Fanta Tunkara sama yaay lal la, xam naa ni nga ma mere, wallaay dañoo xatoon tellement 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 tellement, moo tax accès wunu ca bërëb ba, waaye ñu ngi koy jégalu. Di nuyu bu baax a baax bébé Aram également, di nuyu Jibi Ba, ñu ngi biggee Cheikh Sow également, Ibrahima Diop ñu ngi koy nuyu, di nuyu Kunta Dame Kunta, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee na ma Fall Damel yaa fi ne. Yaya Sow sama xarit bi, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mor Seck également, di nuyu Fama borom strict sanitaire, Sam Ndiaye, di nuyu également képp koo xamante ne yaa nga ca Gosaas ca Pirum Ndëri. Maa ngi biggee waa Touba Toul, di nuyu madame Ban ca Italiane, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Roqee sama xarit, maa ngi nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel, di nuyu sama xarit ya ne ca extérieur. Waaw, waa bitim réew, yéen samay xarit ngeen, ah, samay xarit ngeen. Waaw, wax dëgg Yàlla, Modou Madi sama xarit bi ci loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Papa Thiaw Rokhia, ah, di nuyu bu baax a baax a baax borom Paris la France, Aline Diop, ah, sama xarit la. Di nuyu bu baax a baax a baax Moustapha Seck wala Khadim Seck, lu ñu ci wax mu jàll, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom itam. Di nuyu képp koo xam ne rek bàyyi nga ma xel. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Cheikh Modou Badel Ñing, Cheikh Modou Ñing borom Mbuux, Adama Mbay Seck également, nuyu nañ ñëpp, bàyyi wunu kenn. Jàmm ak salaam mbokk, Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Aatu foofeete an sa xarit, ah, an sa xarit, sama xarit, sama borom xàq Mbay tin, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.